Kan moo doon sangoondoo ak man ci biir piscine bi? Allahu akbar. Kan moo doon sangoondoo ak man ci biir piscine bi? Allahu akbar. Hello les chitous et les chitas, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon les gars, story bi ki ko partagé nañ leen ko woowee Aminata. Aminata nee na ma: "Coucou Chita, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Man lii ma lay expliquer nii ba tey xaw ma lu tax ak ba xam li ma gis c'est ça." Nee na man je sais même pas parce que jusqu'à présent ça me hante. Nee na ma: "Chita, man avec ma pote dañoo décidé woon ni ñoo bokkoon cité université. Man avec ma pote ñoo bokkoon université. Léegi ba ñu tëjee, ñu ne pourquoi pas ñu def suñu week-end, genre week-end entre potes, vu que on était devenu tellement proches, on a partagé les bons moments ak les mauvais moments ensemble. Ñu ne dañuy def suñu benn week-end entre filles, histoire de parler, de papoter, de se changer les idées daal." Les Chita, donc dañoo convenir ni dañuy dem Toubab Dialaw. On a fait notre réservation sur le site Booking. Ñu def suñu réservation et tout, gis benn endroit bu chic. La maison était trop belle avec une piscine et c'était même une maison d'hôte. Donc arrivé là-bas, c'était bien beau, le cadre était magnifique, magnifique. Ci lañ dem, ñu daal di dugg, toog, génn, dem prendre quelque chose à manger, ñu daal di ñëw. Mais je sais pas pourquoi l'ambiance de la maison était un peu bizarre. Les gens, dire que couple bi ñu fa njëkk a gis, couple bi dañu doon xool de manière à genre loo leen def fii, vous ne devez pas être là. Nee na regard bu bizarre le couple bi doon xool. Mais bon, ñun fay nañ suñu xaalis, ñëw nañ fi et c'est pour prendre un peu de recul. Donc loolu lañ fas yéene woon def. Ñu génn dem xool benn resto bu nekk à côté, on a bien mangé, ñu daal di ñibbi si waat. Arrivé sur place, ñu dugg ci biir lii bi, ci biir suñu, ñu dugg ci suñu studio, simmeeku, sol suñu maillot de bain, daal di génnaat dem fas yéene dem ci plage bi, parce que nee na kër gi dafa am piscine certes, mais am na plage boobu te ne soriwul trop. Ñu daal di génn dem ci plage ba, fa lañ toog, fa lañ toog, fa lañ toog jusqu'à ce que ay vers 21 heures yooyu ci lañ jëlaat yoon bi pour ñibbisi. Arrivé sur place, ñëw nañ, simmeeku nañ, changé nañ, génn nañ dem ci resto pour lekkaat dîner. Après ça ñu ñëw dugg nañ toog bi pa ci biir chambre bi di seetaan suñuy film, di papoter, di waxtaan. L'ambiance était chic, l'ambiance était chic. Benn instant ma ne sama copine bi: "Doo ñëw ñu dem def bain de minuit, genre que nañ dem sangu ci piscine bi instant bi?" Sama copine bi ne ma: "Yow ni nga bëggee ndox jaaxal na ma, heure bi seddaay bi nga ne da ngay génn." Ma ne ko: "Jàpp ci waaye ñëwal ñu dem, bëgguma dem man kese." Mu ne ma: "Ah, demal, xëy na après dinaa la fekk si, mais nii nii moom garaawul, damaa tayal, tayal naa jug, bàyyi ma continuer film bi, film bi intéressant na." Nee na man tamit ma ne ko: "Ok, baax na, man maa ngi dem sama yoon, duma la xaar." Nee na ci ci laa jug, jël gaaw sama maillot de bain, récupérer sama peignoir bi ma bi nekkoon ci salle de bain bi rek, daal di génn jubal ci piscine bi. Pour nga jot piscine bi, genre ñun suñu studio fi mu féetee, pour nga jot piscine bi da ngay wàcc allée bi, daal da ngay wàcc escalier noonu, daal di jàdd direct, da ngay tasanteel noonu piscine bi, da ngay gis piscine bi noonu ci cour bi. Man tamit ma daal di dem jël sama yére teg ko, jël sama peignoir teg ko ci transat bi, dugg, commencé di baigner wu comme ça, commencé di baigner wu. Nee na baigner naa à peu près ay 15 minutes yooyu, jékki saay gis sama copine bi di ñëw. Gis naa aussi fi mu jugee, genre jugewul ci escalier, fi mu jugee nekkul man yoon bi ma jaar. Mu daal di ñëw, ma ne ko: "Xëy yow kañ nga romb ba dem ne te gisuma la?" Nee na mu xool ma rek daal di may reetaan. Ma ne ko: "Ah, yow waxoo woon ni ko doo sangu?" Nee na ma ba tey laa fi xool ma reetaan. Leen ma ne ko: "Ah waa baax na, ñëwal sax ñu def course." Nee na ci la ñëw simmi li mu soloon, maillot de bain fekk, retenez bien, maillot de bain bu bleu la xaritam bi sol. Nee na ci la ñëw simmi li mu soloon, daal di ñëw dugg si ci piscine bi, ñu commencé def ay courses et la fille était très rapide. Ma ne ko: "Xëy yow ci diggante bi nan nga fi mënee nager nii?" Nee na mu ne ma: "Danga ma cee xeeb." Ma ne ko: "Ah, jànk ba nga may jàngal." Nee na ba tey ñu ngi commencé di waxtaan noonu, di fo, di kaf, di ree ci ndox bi. Nee na jël ballon sax di sànnante, di këppante ay ndox. Nee na ci on était bien daal, on était bien dans l'eau, amul benn problème. Nee na benn instant xale bi daal di dugg ci biir piscine bi, genre dugg ci biir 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 piscine bi, gisuma ko nii ci surface bi. Nee na yàgg na ci biir ndox bi. Nee na ma commencé paniquer, naan ko eh, genre nañu ko woowee Ami, naan ko: "Ami yee, Ami, génnal fi yow Ami, da ngaa bëgg a dee xanaa lan? Ami yee, Ami." Ami génnul ci ndox bi. Nee na instant boobu paniqué naa ba damaa yuuxu.
Tellement pour man Ami des na ci biir ndox bi rek, dama yuuxu, yuuxu, yuuxu. Nee na Chita ci la benn hôte ci hôte yi, hôtu kër gi noonu, benn hôte daal di gaawantu génn taxaw noonu ci balcon bi. Lan la, lan la? Ma ne ko elle se noie, elle se noie. Mais ba tey gisuma Ami, man gisuma Ami ci biir ndox bi, xaw ma fan la Ami féetee rek. Jékki-jékki rek Ami tëb tëb génn ci ndox bi, daan ne ma bu genre comme si ku may téye naan daan ne bu rek. Nee na Chita, j'étais tellement énervée, tellement vénère. Maa ngi naan ko yow, on ne joue pas à ça. Maa ngi tiit ñëw, on est deux, ñu ñëw fii war a dem, boo desoon ci ndox bi kal lan laa doon wax seen waa kër? Ami yow, est-ce que tu réfléchis? Nee na j'étais tellement énervée contre elle ba bëggatuma woon des ci ndox bi. Nee na ci laa génn immédiatement. Ba may génn ci ndox bi, maa ngi koy gis mi ngi ci biir ndox bi, mi ngi ci biir piscine bi. Ma récupérer sama peignoir, sol ko rek, jubal yoonu escalier bi, dem ci di jubal suñu studio. Arrivé ci suñu porte studio bi, ni ma doon bëgg a ubbee nii, ni ma doon bëgg a ubbee clé porte bi nii nii rek, kii ubbi porte bi, xaritam bi Ami ci jumu boppam ubbi porte bi. Ami mi ngi woon ci biir. Nee na ma sigg xool ko, ne ko comment t'as fait? Mu ne ma lan? Ma ne ko yow ci ndox bi laa la bàyyi léegi, ak comment ça se fait nga soluwaat nii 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 vite fait et tout, te tooyoo, sa bopp bi tooyul, sa dara tooyul? Nee na mu ne ma yow nit nga, man du fii nga ma bàyyi. Nee na ma tourné, ma ne ko bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Mu ne ma Aminata, yow lan la? Ma lan laa def noonu? Ma ne ko yow ci ndox bi laa la bàyyi léegi nii nii nii. Nee na mu ne ma yow da ngay gént wala? Man bougé wu ma yotaa ci chambre bi ba nga quitté ba tey maa ngi nii, film bi sax jeexagul, moom laa doon seetaan nii rek. Nee na Chita may lox di lox di ko lox. Ma ne ko kon kan moo nekkandoo ak man ci ndox bi? Nee na mu ne ma luy loolu? Ma ne ko maak yow ñoo nekkandoo woon ci biir ndox bi. Sama xarit bi ne ma Aminata, da ngay kaf, bàyyi sa xel mi ngay fay, man maa ngi woon fii rek. Nee na ma xëcc loxoom daw ci piscine ba. Ñu dem ba ci piscine ba, fekkatuñ fa xale bu jigéen bi. Nee ma Chita, sama xarit bi gëmuma, mais man je sais de quoi je parle. Te même hôte bi ba mu téenee noonu, maa naan ko sama xarit bi mi ngi ci ndox bi, mi ngi ci ndox bi, mi ngi ci ndox bi, ba ni muy tëllee naa ma bu hôte bi mi ngi gis. Donc je rêvais pas, ndax ànd naag Amina, ànd naag sama xarit bi, dem ba ci appartement hôte bi, fëggu ko. Ma ne ko effectivement, est-ce que du gisoon nga ma maag sama copine bi ci ndox bi? Mu ne ma oui, je vous ai vu, je vous ai vu, gis naa leen. Nee ma Chita, je sais pas comment l'expliquer, mais y avait ma pote ci biir ndox bi, te aussi y avait ma pote ci biir chambre bi. Nee na le lendemain matin tin la ñu takk suñu bagage ñibbisi, parce que dama koo fàtte. Ma ne ko je vais plus rester là, je vais plus rester là. Nee na ma depuis lors j'ai peur de l'eau, jegeetuma ndox, et même sama copine bi sax dama ko commencé ragal, et peut-être que moom du ci dara. Fin de l'histoire, mes chéris coucou. L'histoire, il est dingue, hein. Allez mes chéris coucou, bisous. Mouah.